Département bu Mbacké, Wallu moom mooy dem, Yewwi ak gunge ko. Waaye dafa am loo junj sànq, muy sëñ Fallou mi nga xamante nii moom mooy nekk président conseil départemental ba, nee na leen fi ñukk dem si Benno Bokk Yaakaar. Ndax xalaatoon loolu tamit mën na leen gàllankoor?
Waaw, xam nga loolu man sax loolu bugguma ci woon a ñëw, mais dinaa ci ñëw, ndax jàpp naa ne sëñ Fallou ñun deseelatuñ ko dara. Lépp lu ñu waroon a séq ak moom, lu gor waroon a séq ak moroomu goram rek, Ousmane Sonko séq na ko ak moom. Ndax li ñu war a njëkk a leeral mooy moom bokkul woon Yewwi Askan Wi. Am mouvement la yoroon bu tudd Soqali Sénégal. Donte nag ñun am nañ reconnaissance ci moom, ndax présidentielle yi bi mu jàppale Ousmane Sonko, jàppale Ousmane Sonko yombul, te boobu moo nekkoon président conseil départemental sortant. Candidat yëpp taxaw, moom mu ne Ousmane Sonko moo ko doy, jàppale ko. Biñ eggee moom ba mu war a laajaat mandat, muy mandat conseil départemental bi, man mii candidat laa woon ci Pastef. Ousmane ne sëñ Fallu li mu ma lebaloon ci teraanga du yoon muy bëggaat ma di ko xañ, daal di jël candidature am défendre ko ci biir conférence des leaders. Conférence des leaders ne ko kii ngay défendre candidature am bokkul Yewwi Askan tax nga di ko défendre? Mu ne kon nañ ko jël comme membre Pastef def ko candidature. Ba fee bi ñuy déposé liste yi, li may wax am naa lu ko firndeel. Abdou Karim Fall mi ngi may dégg, jël mandataire département bi, jël mandataire commune bu Mbacké yi, ñaari mandataire yëpp mu jël ko def ko ci turu mouvement am. Nga xamante ni keroog ñun bu fekkoon ni Ousmane doxu ci ak mat, sëñ Fallu candidature am du jàll. Man mii la président Sonko woo ne ma wol Ajjuma Sow, ne ko mu dindi turu mandataire bi ci waa kër Abdou Karim Fall yi, mooy Mourtala Bousso, na ko dindi def ko ci turu Fallu Mbacké. Fallu daan ne ma déedéet, na ko def ci sa tur. Ma ne ko déedéet, nañ ko def ci sa tur ndax nga mën a sécuriser sa liste. Loolu boo ko séqi nit nga déggaat ko tey jii muy taxaw di wax yenn yi, yow da ngay tiit, da nga naan ban Sénégal lañ nekk. Te man ku ma mas a dégg dama mas a wax ne sëñ Fallou bokk na ci ñi ma gën a naw ñuy def politique ci département bi, ndax ni mu koy defee jàpp naa rafet na. Mais boo ko déggee fan yi muy wax, da nga naan kii lan moo ko dal sax, ndax en réalité yenn yi dara jëru ko ci àdduna bi, ndax donte dañ la rey waxal dëgg, ndax am na ci loo xamante ni ñun buñ ko déggee wax di ay ndaw di def politique di ko jàng ci ñoom, ñun dañuy tiit. Man jàpp naa ne lépp lu Ousmane war a defal nit ku baax, Ousmane defal na ko. Ndax sëñ Fallou, bu ñu fàtte ne 2017 nekk na candidat ci législative yi, booba nii mu def Ousmane noonu la defoon Ablaye Wade, ndax egg nañ ba ci déposition liste yi, mu ne Ablaye Wade bu ko defut tête de liste jox ko trois députés day boycotté liste PDS bi. Ablaye Wade xëcc ko ba sonn, mu demal boppam. Bi mu demalee boppam, Sénégal yëpp sëñ Fall 3000 voix la fi am. Sénégal yëpp 3000 voix la fi am. Ci territoire Sénégal yëpp 3000 voix la fi am. Bi essiwaatee ba ci conseil départemental bi ñu wax damaa jëlee Ousmane Sonko, mais man mii rek bu ma àndoon moom campagne du gagné, ndax ñun ànd nañ campagne, xam nañ lan la peese. Mouvement bi li ci adhéré bu lépp ci Touba matut 100 nit. Kon bu fekkee ne def nañ jéego yi yëpp ñëw, am na ci loo xam ne ku ko lekk fot, maanaam lu ñëw rek man la, loolu baaxul. Bu fekkente ni jox nañ la, ëllëg ci biir ñu xañ la jox say morom, yow na la sa morom defaloon noonu nga koy defale, ndax ñun campagne nañ ko te génnewul dërëmu Mali jox ñu. Man mii di wax ak yow, sama 4x4 bi ma yoroon, bi campagne bi jeexee ñeenti injecteur la changé, muy 450 000 francs. Bàyyi ji liggéey mi jiite massification yi, bi campagne bi jeexee am marché desam da cee yàqu. Kon kooku lu gor di seq ak moroomu goram, ñun seq nañ ko ak moom. Bi campagne bi jeexee, bi ñu koy installé ci bopp conseil départemental bi, amul benn membre Pastef bu mu évité. Bi campagne bi jeexee, ñi nekkoon ci liste yi bokk Pastef, amul kenn kum ci dugal ci conseil départemental, ci bureau bi. Lépp ab mouvement la ko def, mel ni ab daayira boo xamante wala tuuru famille boo xamante ni ñoo installé conseil départemental bi, te Pastef moo ko teg ci bopp conseil départemental bi. Loolu ku yeewoo bu la neexoon tey jii boo génnee fii nga def micro trottoir ne sëñ Fall kan moo ko xam ci département bi, du indi juróomi nit. Ginnaaw nag léegi défier nañu ne moom bu àndul ak ñun di gagné, ñun la 31 lañ koy tontu.
Sëñ Abdou Bara Dolly moom si ginnaaw ngeen di topp si liste Wallu bi. Nan nga jàngatee moom li ngeen ko samp fii? Ndax jàpp nga ne loolu mën na am dayo boo xam ne nii di ngeen mën a jongante ak ñu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen ñu fi jongante?
Waaw, fii moom ñun liggéey nañ fi liggéey boo xam, ndax bu ñu fàtte ne it coalition bi ñun ñoo gagné woon. Président Ousmane Sonko respecté gum respecté Abdoulaye Wade ak jox cër gum jox cër Abdoulaye Wade, moo tax bi ko Abdoulaye Wade ñaanee ne ko bàyyil ñu demee sama bannière ci département Mbacké, mu nangu. Mais sarti coalition bi dañ ne ku ci nekk fa nga gagné, yow yaa fa sa couleur parti lañ fay demee. Boo ko dee xool Sénégal, département Mbacké rek nga fay gis Yewwi gagné te demee woon bannière am. Mais loolu cër bu ñu jox Abdoulaye Wade moo tax. Mais tamit coalition bi nañ xam ne Sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko jiite. Sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly bokkul woon PDS, ak mouvement am la yoroon. Bi PDS di wut ay alliés yu ànd ak moom, moom moo nangoo ànd ak PDS. Waa PDS ne ko yow la ñu jiital ci département bi. Dégg nga fan yi sax rakkam jooju takk, magam jooju takk rajo, mooy ki jiite woon conseil, ki jiite woon groupe parlementaire libéral yi. Dégg nga fan yi mu takk rajo. Te it loolu lépp damaa jàpp ak soxoral rek. Waaw, ndax ku da ngay dellu ci alxuraan, jàng surtout Yusuf rek, di nga xam affaire doomu baay ak soxor yu mel noonu. Kooku boo déggee wax di nga xam ne Cheikh Abdou la amal problème, mais amul kenn ku nekk ci liste problème, Cheikh Abdou la amal problème. Mais loolu àdduna daf koo jërul.
Ndax yow boo taxawee ci dans 6 mois ci ginnaaw ngay campagne ne liste bi ku ko wooteel wooteel nga góor jigéen, ñëwaat 6 mois ci kanam ne liste boobu nañ ko wooteel. En fait da nga du xam, man damaa jàpp ne ñun ñu yor sant bi def politique dañoo war a nekk ay modèle, ku ñu gis naaw ñu, mais waruñoo yor yenn comportement yi. Bu tayee nga saaga diw, bu subaa nga ànd ak moom. Loolu ñu taalibe yi nekk ci àdduna bi naan Mbàkke Mbàkke waruñoo def politique, ñoom ñooñu ñoo tax ñu naan Mbàkke Mbàkke waruñoo def politique. Ndax politique ñun man boog li ma ko jàppee jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nag gu ci neex amul, mais nag nga demee ci ak logique, nga demee ci ak ngëm-ngëm, pas nga demee ci nit ko xam ne comme cag rek, fu la neex tay, fu la neex takk, fu la neex teggi. Kon jàpp naa Sëñ Cheikh Abdou bu ñu ko jiitalee, bu ko PDS jiital lu toon lañ naan PDS da ko wor. Ndax Sëñ Cheikh Abdou bi ko waa Yewwi war a investir, waa PUR bañ, Cheikh Abdou dafa bàyyi Yewwi dem coalition Wallu. Wallu ne ko yow lu ñu jiital ci département bi. Bi essayé ba Wallu ak Yewwi def coalition, loolu nan ngay mën a war a Cheikh Abdou di jiital keneen? Kon Sëñ Cheikh Abdou bu ñu ko jiitalee, jiital nañ ko ñu war a jiital, ñun ñëpp ñu ànd ak moom di liggéey. Te yaakaar naa 15 jours yi ñu daj ci Touba, xam nañ ni Touba moom ay élection mënu fi am te Wallu ak Yewwi gañu wuñ ko 90%.
Waaw, loolu dina si xam dara.